Yeewaat la.
Best.
Waa.
Yeewaat ma.
Ay.
Nekkalaat ko ci.
Oui.
Jàpp ma.
Waa.
Di ma def daal yoo xam ne man.
Di la def yu dara jarul, ma chérie, di dawloo sa yaram, di ñuy mantal sa yaram, am yu mu yee ci yow. Kooku woyu la.
Avant muy te avant Daf ma jàppaat.
Woyu la, woyu la. Pare coof la. Waa, ay.
Billaahi, dafa mën.
Mën na kay, ku ko xool xam ne daa mën, damay dul, waaye ku ko xool xam ne mën na. Waa, man mi maa ngi ci néeg ba, man bu ngeen may expliquer, maa ngi si seen néeg yi, ah, fi ngeen yëgul, maa ngi leen di xool nii ngeen koy def. Luy doole yow.
Lu neex laa la wax, te tey jii tamit maa ngi koy préparé lu amul fenn.
Aya, kon duma ko seetaan nii.
Defaral ko meew bu tàng jër. Def si poobar nag. Man tamit ma naan sama meew ak Gloria yooyu noonu la ñuy wax naan dafay tooyee jigéen.
Ah.
Léegi nag ma jox ko, bàyyi ko foofu, dem si néeg bi, defar, décorer, def sama yëpp daal. Daal di laal sama nuisette rouge. Après ma daal di koy woo appel, ne ko yow rek lay xaar. Mu ñëw nag, ma jox ko benn tàngal, ne ko maccal. Fekk na may taxaw di def samay feem, xam nga man yàgg naa laa suivre te sa élève laa.
Waaw.
Di def samay feem, di baaraam sama bopp, affaire yooyu noonu. Moom nag fi mu taxaw maa ngi gis tubéy jaa ngi fees dell.
Attends, attends, ma chérie. Yow nga ne sa lune de miel nga ñuy expliquer, mais yow li nga dund sa lune de miel, ma chérie, mooy danga jox sa jëkkër meew ak poobar.
Oui.
Yow nga naan sa gulóor, yow it poobar bi danga koo naan wala moom rek moo ko naan?
Non, moom moo ko naan. Man dama defar Gloria ak ceeb ba affaire yooyu, dañ ma waxoon que dafay tooyal. Pour métti bi xaw a wàññi.
Déggal Xadi dambal, waaw.
Léegi nag ma ñëw jël sama baaraam bi di kii daal, di baaraam sama bopp, affaire yooyu, di laal sama ween yi genre ba moom ma sentir ni moom.
Xanaa yow da nga mësoon sëy wala moom moo du njëkk ci yow?
Non, moom moo njëkk si man nag.
Waaw.
Mais man genre xam nga dañ ma jongaloon, moo tax man xatuma benn xat bi. Léegi nag mu ñëw, mu commencé, dafa jékki-jékki rek tëb sama kaw, song ma.
Yéen ñaar yéen a nekk ci photo bi nii?
Waaw, ñoo
Yow moom nice nga di, macha Allah, rafet ngeen de. Waaw, léegi mu jékki-jékki yow, attends, ma chérie, nañ ko ndànk rek, live privé lañ nekk actuellement, ñu ngi privé, nañ ko benn benn rek, ma chérie, àddina amul solo luy loolu.
D'accord.
Ma chérie, dama ne Dama ne yow da nga sa jëkkër, da nga toog tëdd ci kaw lal bi, yaa ko féroce, nga sa biir néeg bu sa nuisette bu rouge.
Jékki rek. Xam nga moom dafa bëgg rouge.
Ndeysaan, nga génn ci rouge, yaa mën kay waa.
Mu ñëw rek, man daal ma jékki-jékki rek gis ko sama kaw, song ma.
Waa.
Ma jàpp ko, sumi ko ba mu set.
Waa.
Jàpp awra nag, def ci lu ma neex, jàpp ko di ko macc. Ma bés jour boobu laa gis loo xam ne mosuma ko gis.
Loo gis?
Mu yuuxu yuuxu comme xale bu ndaw.
Loo gis?
Ma ne jour boobu la yuuxu comme xale bu ndaw sama kanam.
Tey mu neex de, waa.
Xam nga nag man li ma lay wax, sa élève laa te dama laa yàgg suivre, def ma nekk célibataire.
Waa.
Léegi ma jàpp ko di ko macc, mu yuuxu naan ma bàyyi ma, di xataraay, affaire yooyu noonu.
Waa.
Man léegi nag fekkee sama benn mag daf ne ma première bi soo ko mënee maccal ba mu daanu, maccal ko ba mu daanu, sinon bu toogee bu yëgee si kaw sa première bi, affaire bi day metti ci yow.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Léegi première bi ma fexe maccal ko, macc ko, macc ko ba mu daanu. Léegi nag après man ma yaakaar ne fa la yem, maa jékki-jékki rek gis xale bi ubbi sama tànk yi.
Eh, mu jékki-jékki rek ibbi sa tànk yi.
Sama tànk yi di ci def loo xam ne.
Non.
Yuuxu yi yaakaaroon naa ci moom lay yem, waaye man moom jooy rek laa deful, jàpp ma di ma macc.
Wuy yaay, ay.
Ma bés jour boobu laa
Yaa woyu ni nga koy waxee nii, yaa ngi koy dundaat nii ki rasuri laay mu màcc la ba ngay wëndeelu, ba ngay crise ci kaw lal bi ki rasuri laay.
Laa soog a xam luy plaisir.
Ay.
Xale bi ba ndeke bandi la, li ma doon wax ay man genre yooyu kii ndeke.
Waa.
Léegi jàpp ma daal, macc macc ba ma daanu. Léegi man maa ngi mu tëdd, jàpp naa ni nelaw na.
Waa.
Jékki-jékki rek jug.
Waa.
Ndeke moom lim tëdd yëpp, affaire bi daal jugaat na.
Waa.
Te man yëguma dara. Jékki-jékki daal jug, jàpp ma, ñu fóonante foofu foofu, affaire yi def affaire yu sew, ma jàppala ma car ko, mais may bés xam fan laa ma jox.
Waa.
Ci ay jooy.
Pourquoi?
Métti.
Ah.
Loolu moom foofu mu aw moom tamit munoo féroce fépp nag. Yow tamit kenn jëlagu la ngay féroce féroce du noonu tamit, mais ni nga commencé noonu baax na.
Waaw, xam nga ne commencement bi foog nga wane.
Foofu baax na, foofu baax na.
Man xam nga sa élève laa, dama yàgg si dama doon déglu say astuce.
Merci Falil.
Laa appliqué. Mais daal après daal mu dugalee awra moom ba pare affaire bi, mais duré wul nag, yàggul bu baax, comme liñ ma waxoon ne ma comme su ma njëkkee daane deuxième bi dina xaw a tane. Léegi après ci deuxième bi noonu si la ma jël, mais affaire bi métti daal, ma jooy tuuti, après ñu tëdd nelaw. Ñu xëyaat fajar, xale bi yee ma.
Yeewaat la.
Bés.
Waa.
Yeewaat ma.
Ay.
Nekkalaat ko ci.
Oui.
Jàpp ma.
Waa.
Di ma def daal yoo xam ne man.
Di la def yu dara jarul, ma chérie, di dawloo sa yaram, di ñiimantal sa yaram, am yu mu yee ci yow, kooku woyu la.
Avant muy avant.
Woyu la, woyu la.
Awra daf ma jàppaat.
Pare coof la, waa ay.
Billaahi dafa mën.
Mën na kay, ku ko xool xam ne daa mën, damay dul, waaye ku ko xool xam ne mën na. Waa man mi maa ngi ci néeg ba, man bu ngeen may expliquer, maa ngi si seen néeg yi, ah, fi ngeen yëgul, maa ngi leen di xool nii ngeen koy def luy doole yow.
Lu neex laa la wax, te tey jii tamit maa ngi koy préparé lu amul fenn.
Aya, kon duma ko seetaan nii. Après nga ñëwaat nettali ñu de samedi prochain ñëwaatal.
Incha Allah dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Jërëjëf ma chérie, wàccal, wàccal, bu ma yee samay jaaj, wàccal, wàccal, sama goro daf fee nekk, laalante xaju fi. Oh, tey am naa lu ma métti, sama goro mu ngi fi, duma laalante. Allo.